Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
2 waxtu ci bëccëg fegg na 30 minute ca Madiana ak li ko wër. Xibaaru digg bëccëg gi. Bopp xibaar yi ci gën a fees, ñu fas leen ko faram-fàcceel tey di bis bi ñuy fàttaliku Serigne Souhaïbou Mbacké. Ana kuy jëmm jooji? Dinañ ci ñëw ak portele bu ki ñu ko jagleel di Maam Cheikh Mbaye ci biir xibaar yi. Ba tey itam dinañ wax ci xibaar yi ci lu jëm ci wàllu jàng ak jàngale. Jamono ji nag ñenn ci jàngalekat yi, rawatina ñi bootu ci kuréel gi di SELS, di Syndicat des enseignants libres du Sénégal, te ki leen teewal file ci biir département bu Mbacké di Malick Mbaye, di xam ne jamono ji kat fas nañoo dem ci ab débrayage ak grève. La ko waral rek mooy seen àq ak seen yelleef yu ci bari dinañ leen ko xañ. Dinañ ci ñëw ci kàddu yi moomu la dénk kile di Modou Kane. Ba tey ci wàllu jàng ak jàngale, feeti Pâques yi ñu waroon koo jot 30 fan ci weeru mars wi la ñuy jot, waaye tey jii nag lañ ko jot. Lu ni mel nag waral ñenn ci élèves yi di ko rafetlu lool, waaye ñeneen it jàpp ne loolu ay loraange lay jur ci ñoom, ndax seeni résultat mën na caa jaaree na sax ci biir xibaar yi. Ba tey itam dinañ ñëw ci wàllu suukar si. Jamono ji kenn mënu koo teg ba lu ni mel nag waral askan wi commencé di am nag ay jafe-jafe, rawatina ñenn ca marché central ba nekk foofee ca Mbàkke, di xam ne jamono ji daal suukar si ay jafe-jafe la leen di jural. Ba tey itam dinañ wax lu jëm ci wàllu koor gi, niñ koy faral defee bi koor gi door rek léegi, reportage su bis bi tey ji ñu dem seeti ñi leen di dawalkati jakartaay, ana nuñ koy dundee ak jafe-jafe yi ne ci seen biir. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Mbokk yi, lii la leen fi fas yéene faram fàcce ci xibaar, tëjee koog li ci yéene kaay, ñu ànd koog Pape Sayar Mbaye. Nees kiis ñu ñëw ak yéen ci ni mu gën a yaatoo.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Cheikh Bey mooy ki ne ci machine bi, Mamadou Moustapha Ndiaye mooy ki ne ci micro bi, Papa Sayer Mbaye mooy ki fare ci télé bi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam, ngeen ñuy teewlu ci bande FM bi ci 103.5, waaye fépp it foole na ci àdduna ngeen mën ñoo teewlu boo leen defee www.sunfm.com. Xibaaru digg bëccëg gi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xibaaru digg bëccëg gi dañu koy door rek ni ñu leen ko waxe woon, tey di bis bi ñuy fàttaliku Serigne Souhaïbou Mbacké. Lu ni mel nag waral rawatina taalibe yi fu ci ne ñi ngi fay bawoo wut si fii ci dëkk bu sell bi de Touba, tey jii di 5 fan ci weeru koor gi. Loolu yi nag waral Maam Cheikh Mbaye defu portale fàttali ñu ana kuy jëmm jooji di Serigne Souhaïbou Mbacké. Ñu àndandoo teewlu portale bi Maam Cheikh Mbaye bi.
Raditu anil mawla taala allazi rabba
waadi wa aghnani wa akrim bihi rabba.
Sëriñ Chouaïbou Mbacké Ibnu Seexul Xadim ak soxna Mariama Jaxate, tey mooy bis bi ñu koy fàttaliku ak di ko ci ñaanal, muy bis bi mu feeñe woon jamono di 5 fan ci weeru koor ci atum 1335 ci gàddaay gi. Sëriñ Chouaïbou Mbacké ak Sëriñ Abdul Ahad ñoo bokk ñaari wayjur. 1917 la gane àdduna ca Njaareem. Sëriñ Chouaïbou bi mu gane àdduna, laata muy xàmmee la fi wayjuram wu jigéen bàyyeekoo, ñu jox ko soxna Xari Mbar Silla di wayjuru Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Ibnu Cheikhul Xadim. Sëriñ Touba moo ko dalal jàng, ginnaaw bi mu jébbal ko ndijaayam Sëriñ Amsatu Jaxate, fa la jàngi alquran ba wattu ko. Wax nañu ni itam Sëriñ Alsan Jaxate moo ko doon jàngal, foofe la bindee kaamil. Moom Sëriñ Souhaïbou Mbacké mu nekkoon ko rafet bind lool, bokk ci royukaay yi ci bind. Sëriñ Maxtar Jëngu Yaar jàngal na ko xam-xam ca Tindoodi ci ndigalul magam ja Sëriñ Muudu Moustapha Mbàkke. Ginnaaw bi la ñëw ci Sëriñ Abibu Mbàkke, jàng fa lu bari ci xam-xam ba géeju lool. Sëriñ Souhaïbou boroom xam-xam la woon, nekkoon ab jàngalekat di ab yarekat, bind ay téere yu takkoo takku ngir xamal nit ñi seen diine ak seen àdduna, lu ci mel ni Qurratul Ayni, Bughyatul Muridina, Naylul Awtaan ak yeneen ak yeneen. Cheikh Souhaïbou Mbacké ku baax la woon, woyof lool, dëddu àdduna lool, bañoon ay caaxaan lool, bëggoon it Serigne Touba lool ak ku njabootam. Ku bëggoon alxuraan la moom Serigne Souhaïbou Mbacké ak xam-xam, dundam gépp da ko jeexalool ci jàngale ak yare. Ci atum 1946 la Serigne Souhaïbou Mbacké sos daaray alxuraanul karim ci Touba Daaru Rahman, di fenn ci warab yi nga xam ni way juróom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul moo ko sancaloon boppam. Foofee la Serigne Souhaïbou samp daara ngir jëfee ndigal li ko way juróom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul joxoon ci ni ko na nga fonk alquran bu baax. Daaray Serigne Souhaïbou Mbacké ju ji bari na ci ay kilifa ci yoon wi ak ay taalibe yoo xam ni fa la ñu jàngi alquran ba wattu ko. Ci atum 1971 la gor fu ñuy wax Madiana ci Touba, def fa daara ñu ko daan wax ñànka, mu nekk ci wetu Daaru Xuddoos. Ci atum 1991 la jàmbaar ja Serigne Souhaïbou Mbacké wàcc ab liggéey. Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké ibnu Xaadimu Rasul Moo ko taxawu, ñu denc ko ci Touba Daaru Rahman, fii ñuy wax tey pencum Serigne Souhaïbou. Yàlla nañu ko Yàlla dollee fayal te tas ñu ci barkeem.
هداني تعالى بعد ما كدت هالكا بجاه الذي قد زين الحجم والغربا أناجي في سر.
Maam Cheikh Mbaye, sant ko, gërëm ko. Noonu mu ko waxee, penc moom ñuy wax pencum Serigne Souhaïbou tey ji muy foofee di fu ne rek ci dëkk bu sell bi la Touba. Fu ne kon taalibe tey bawoon nañ ko ñëw fii ci dëkk bi ngir noonu mu leen ko waxee di tey 5 fan ci weeru koor gi moom la ñuy fàttaliku Serigne Souhaïbou Mbacké. Incha Allahu rabbi dinañu ci dellusiwaat. Mbokk yi, bu ñu jugee ci wàllu diine, dañuy daal di wax nag ci wàllu jàng ak jàngale, wax lu jëm ci wàllu syndicat bi di Syndicat des enseignants libres du Sénégal. Ki leen teewal fii ci Mbacké di Malick Mbaye di xam ne ne jamono ji kat fas yéene nañoo sóobu cib grève bu ab débrayage lañ koy commencé tey jii. Ñu ne nag loolu li ko waral mooy ay jafe-jafe yu teg nañ leen ko ak di leen xañ seen àq ak yelleef doomu aadama, bu weesoo nag wër gi ñu leen di wër di leen jàpp. Lu ni mel nag waral mu seq ceeg waxtaan ak Modou Kane. Malick Mbaye, ay kàddoom ñaan na doo teewlu ko.
Xam nga, grève moom du doon loo xam ne nit ñi dañ koy réclamer, dafa doon loo xam ne nii dafa war jàng, dafa war a syndicat jàngalekat yi, ndax moo chaque fois bu ñu sentir ni seeni problème wala seen àq ak yelleef jàngalekat, maanaam joxuñu ko cër bi, wala gouvernement bi anticipé wul affaire yi, maanaam woote waxtaan, jéem a taxaw ci affaire yi, bu ñu demee ba sës dañuy yëglu. Loolu mooy grève. Mu mel ni nag foofu la ñu toll. Jàpp naa ni nag jamono jii may wax ak yow, démb syndicat jàngalekat yi ñuy wax ci G7, te nga xam ni élection yi passé ñoom la ñu tànn pour ñuy toogal jàngalekat yi, gise nañ ba am nañ benn plan d'action boo xam ni benn communiqué boo xam ne génne nañ ko, te communiqué boobu dëxëñ nañ ci lépp li nga xam ne nii moom la ñuy ñaxtu, mu jëm ci maanaam àq ak yelleefu jàngalekat yi nga xam ne nii ñi ngi koy bafoué, maanaam muy di leen di def ay di leen ciblé, ñuy def objet d'arrestation ba di ci boole élèves yi. Te jamono jii may wax ak yow, am na ay jafe-jafe yoo xam ni ñoom saafara wuñ ko. Donc mu mel ni genre provocation lay nuru, ba loolu daal yëngal na syndicat jàngalekat yi bañ nar a sóobu ci ab grève suba ci altine bi par un débrayage à 10 heures, ak talaata ginnaaw suba également par un débrayage. Plan d'action moom yëglu la, maanaam lii mooy suñu jafe-jafe, lii moo ñu moom lañ sentir ni wax dëgg Yàlla mënul ànd ak liggéey bi, saafara leen ko. Su amee saafara, amuñu benn raison di wéyal grève bi. Loolu moom je crois que amuñu ci benn benn benn, parce que ñun aussi wax dëgg Yàlla dañuy défendre suñuy intérêt jàngalekat yi, mais dañuy défendre également intérêt vraiment les élèves ñi nga xam ne nii war nañu am un bon enseignement apprentissage. Syndicat dafa apolitique, mais saa yu coïncidence amee, ku ne da nga ci am, da nga ci sànni sa kaddu. Mais may rappeler ni ñun dañuy défendre intérêt jàngalekat ak intérêt école. Bu ñu waxee école dugg, tudd nañ élève, mais également dañ leen di aar, dañ leen di aar ca kër ga buñ ca nekkee di waajal seeni njàng ak wala ñuy jàng. Dañ leen di aar bu ñu jógee ca kër ga jëm ci école bi. Également dañ leen di aar bu ñu nekkee ci biir école bi. Loolu dañ leen ci aar. Kon foofu lépp lu leen fa dal du ñu laisser indifférent. Moo tax dañu xoolaat fi ñuy fekk jàngalekat yi ak fi ñu leen di séntu. Maintenant nag, jàngalekat mën na bokk ci parti politique, mën na def politique, waaye nag bu demee bay def politique na séntu li ko ci mën a fekk. Loolu beneen mbir la. Donc kon ñooñu nañu xam lu leen distinguer, lan la ñuy revendication syndicale ak mbirum politique. Kii nii la gisee parce que fee la far, keneen nee la gisee parce que fële la far. Ñun loolu intéressé wuñ. Li ñu intéressé mooy ñu xam jàngalekat ak élève bi kan la doon, lan mooy objectif am. Comme tout bon citoyen moom, manifestation moom droit la. Képp koo xam ne nii sentir nga ni sa droit bi war nga koo laaj, nga laaj ko. Mais boo ko laajee, autant droit la, am na nuñ ko encadré. Fexeel ba weccoog li nga xam ni moom la ñu la sas.
Loolu moom sama avis personnel la. Maintenant élèves yi ak jàngalekat yi, waxoon naa ko léegi, dafa am lu ñu war a lu ñu warul ja boole. Comme jàng amul, wax dëgg Yàlla, élèves yi nañu toog seen kër yi, nañu toog seen kër yi, parce que xale xale la, dafa vulnérable. Mais aussi autorités yi nañ éviter ces manifestations là, nañ def tout, parce que manifestation bu amee xamoo ko ci bokk ak ci dul bokk, day mel ni sax intention yi bokkuñu. Moo tax nañu éviter les manifestations. Te loolu li ko mën a tax mooy nañ bàyyi nit ñi ñu def seen droit de manifester, mais ñiy manifester nañ xam ni manifestation du toj, du yàq, du taal, doxu ñaxtu la. Damay gis dans les pays développés, les gens dañuy manifester, tey am coupure courant, dañuy manifester pacifiquement, mais dañuy gis gouvernement bi day am une réaction rapide pour régler, pour apporter une solution. Loolu bu fekkee ne jàppee nañ ko noonu, ñiy manifester def pacifiquement, gouvernement bi am l'oreille attentive, ñoom it dégg seeni ñaxtu, ñu fexe ba tase ñoom ñaar am solution, mu nekk une solution pacifique. Defe naa ne moom loolu moo gënal bépp citoyen.
Malick Mbaye mooy ki teewal section SELS fii la ci département bu Mbacké, waaye tamit bokk ci G7, ci juróom-ñaari syndicat yi ñu gën a ràññee ci biir réewum Sénégal. Ci njàng moomee mu doon wax ak élèves yooyu la ñuy des, ndax élèves yi tey nag bi ñu xëyee def nañu ay écoles yu nekk file ci Mbacké, waaye nee nañu tey jii kat kontante ak mbégte dëgg la ñu àndal, waaye ña ca des tamit ak ñàkk xel mu dal la ñu ci am, muy feet yi ñu fas yéene woon a jot àjjuma bi la di ñëw di 31 fan, te tey nguur gi indi ko tey ji nag di 27 ci weeru mars bi. Loolu yi nag waral ñuy xam ne li ci des daal mooy dem daal di noppalu nag, ndax koor gi moom loolu ngëneel la ci ñoom, waaye ña ca des moom tamit ña ngay am xel ñaar ci lu baree bari. Seen ay kàddu ci ñenn ci élèves yi, ñu àndandoo teewlu leen.
Nice moom tey moom saa yi moom ku tey neex na ndax ba ñu noo xalaat le 31, tey ñu ñëw le 27, loolu kay jàmm la. Na normalement fête bi ki lañ ko waroon jël le 23, mais xam nga lu def gars yi yóbbu le 31, tey ñu wàccee le 27. Cool, waaw, saa yi tëdd xëdd yeewu ndogu rek.
Ak contentement rek, pat yaa ngi da xam satisfaire ji dallu ji yeewu 10 heures.
Contentement rek, waaye maanaam li ñu jaaxal mooy maanaam fête ñu war jël le 31, ñu indi ko ba 27. Pour man loolu jaarul, loolu teguñu ko fenn quoi. Lenn waruloo ko nag mooy suñu waa ji bëgg a kepp, mais nag duñ dara quoi ñun. Waaw, tribunal ñëpp dañoo war examen, dañoo war a bàyyi ñu jàng quoi, mais di tee élèves yi pour ñu bañ jàng ndax ay fête yoo xam ne ay affaires yoo xam ne amul benn njariñ. Loolu ñu intérêt, ñu jàng lañ bëgg, dañoo war a bàyyi ñu jàng. Loolu laa amoon daal lu mu jox.
Neex na moom, loolu moom ni ñu ko xëccee nii moom 15 jours yi moom ni nga ko delloo nii moom baax na, loolu neex la moom. Ah, dem ko noppale ci si koor gi incha Allah.
Ñooñu di élèves yi nee nañu xel mu dal la ñu am ak mbégte. Ñi amul nag xel mu dal ak mbégte di ñenn ci askan wi, rawatina nag ñi nekk file ci du diggante Touba ak Mbacké. Li ko waral mooy suukar si ñu mënatut a gis ak bët ak jamonoy koor gi la ñu ne. Lu ni mel nag waral ñuy fësal seeni njàqare. Nee nañu jamono ji ñam yi sax yenn saa dañu koy defar ba suukar des ci, waaye bu ñu ëlbatikoo du ñu gis dara lu ñu ko suukare. Ñenn ci askan wi seen mu mel ni kon Pape Saer Mbaye nga xam ne élément boobu ñëw disponible lu xam naa incha Allahu rabbi dinañu ci dellusiwaat ci noonu yi ñu leen ko waxee, muy suukar si jamono ji la nag kenn mënatu ko teg bët ci diggante Touba ak Mbacké. Li ko waral mooy seer ak itam askan wi tamit nee nañu bu seeree sax ngëneel la ci ñoom, waaye jamono ji li ci jur ay jafe-jafe muy mënatuñ koo teg bët. Defoon nañu doxantu nag ci yenn ci ay marché yu nekk fii ci diggante Touba ak Mbacké, waaye li ñu xam ne mooy jamono ji ay jafe-jafe yu méttee méttee la leen di suukar si soosu di jural, ndax jamono ji mënuñu koo teg ak bët. Li ko waral rek nee nañu nag koor gi si la, waaye tamit ceeraan gi tamit ci la. Xam naa incha Allahu rabbi dinañu ci ñëwaat. Ba tey ci wàllu koor gi ak liggéey ñuy faral di amal la ñuy ñëw noonu ñu ko faral di defee nag bi koor gi door rek léegi di xool yenn rek ci ay liggéey nu muy demee. Demoon nañ nag seeti ñiy dawal Jakarta, ñoom itam ñi ñuy leeral seenub liggéey ak jafe-jafe yi ñu ciy jànkonteel ci jamonoy koor gi. Nee nañ sax naam taxu koo dox lool, waaye tamit am na ci heure bu buñ ci àggee seenub liggéey dañ cey gis seen bopp. Ñenn ci dawalkati Jakarta yi seen ay kàddu ñu àndandoo teewlu leen.
Gis nga mu tey ni ñu taxawee kay suba bi yaa ma gën a xam, fii moom dara doxut, kanaa kay ngoonaa ngoon gi mooy xaw a tane tey, benn benn ngay forsa, yaa ma gën a xam. Waaye gis nga de ara bi, gis nga moto yëpp ni ñu taxawee. Maanaam mu ngi noonu, ndax heure bi lépp a seer si dëkk bi. Xam nga ne ku war a jënd 10 kilo ceeb, xam nga ne doo jël jakarta. Jakarta yi ñun ñu ngi nii daal, ñun daal yaa ma gën a xam daal. Waaw, te essence bi seer na suñ côté nag, loolu rek moo ñu gën a sonal. Essence bi seer na lool, te da ngay xëy suba ba ngoon gaa doo am dara, léegi nga war a yóbbuwaat dara sa kër, loolu day métti suñ côté.
Gars yi nañ si jàpp. Xanaa métti rek, métti rek, xappoo ndox bay bëgg a dee rek. Client boo yóbbu, boo ñëwee ñaari fu boo yóbbee 200, 10 dërëm wala 100 francs yëpp da nga koy xappoo ndox. Waaw, loolu la de, 10 dërëm, 100 francs yëpp da nga koy xappoo ndox. Xam nga loolu moom doxut. Billaay, tàngoor kay métti na.
Yëpp ngelaw li bëri na am, puisque da ngay mujj taxaw di xool rek di xaar. Benn instant nag moom dana xaw a dox diggante midi, 1 heure, 2 heures yooyu dana xaw a dox tuuti, ndax nit ñi dañuy génn dox pour ñibbi. À part loolu moom mën nga fay taxaw ba di presque 18 heures, 17 heures, 18 heures nga fi mën a yebaat. Te diggante bi nga yeb daanaka bala nga fa yeb sax aw 1000 francs dog jot. Métti na daal, ay période la daal, ay diggante daal la di yeb moom, ay diggante la rek. Mu ngi nii di tàng rek ñu ngi, waaw, métti na daal. Mën naa ne course boo yeb boo dikkee, bu dee 200 boo dikkee da nga jël 50 yi jëndee ko ndox xëpp woowu. Métti na, ngelaw li gis nga comme nii ngelaw laa ngi nii, doo xam fooy jaar ndax ngelaw lu bëri, da ngay faxas sa yére yi ba bëgg a dee. Métti na trop bilaay.
Ah, Jakarta yi waaw, ñu ngi nii de. Liggéey bi moom da ngay taxaw di xaar rek, di xaar sa wërsëg, affaire yi ñëw daal nga yóbbu. Boo amul loo yóbbu da ngay toogaat xaar rek. Waaw, tàng na nag tamit ndax Jakarta ak koor gi ak dëkk bi nu mu mel nii ak poussière ak tàngoor bi tamit metti na lool daal, waaye nag sant rek.
Mais dina am période boo xam ne bu fa àggee dina tane entre 6 heures 19 heures.
Waaw, xam nga rek suñ borom tamit day séddale te yemalewul ñëpp. Parfois mun nga xëy rek dal ci coup yóbbu ko ñëwaat taxaw fekk gars yi yebaguñ dara sax. Tamit parfois tamit keneen tamit noonu lay demee ci côté am, ndax suñ borom daal mooy def noonu, bu tayee mu bëril la, bu ëllëgee mu tuutil la, loolu la daal mais.
Neexul de, wax dëgg Yàlla neexul te et puis tàng na te xaalis amul. Billaahi, parfois mun nga xëy fii gaan, mun nga xëy 8 heures toog ba presque midi doo yeb client. Heure bi daal benn liggéey lay dox mooy ngoon gi ay 17 heures jëm 6 heures, heure boobu daal lay liggéey bee xaw a dox. Mais à part ça mooy loolu, parce que da ngay yendoo toog ba ngoon jot, ngoon gi daal ngay liggéey te et puis tàng na, dawlu moto tàngoor moom xam nga neexul, mooy loolu quoi. Loolu fi nekk pour moto lu bari góor ñi ñooy faral di yéeg moto moom, waaw, mais jigéen ñi moom dañuy jël moto avant koor moom, parce que moom koor gi bu ñëwee dañuy wàññi jël moto bi sax, loolu la quoi.
Jéem a jéem rek ñàkk ko rek daal, xam ne comme weeru koor moom faaw ñu mën a am luñ taxale mën a yóbbu suñ tàngoor weeg koor geeg coono bi yooyu yëpp, sant Yàlla daal.
Ñooñu di ñi yor jakarta yi di def transport ñoo doon ñëw rek ay jafe-jafe yu ak jamono ji ci koor gi ana nu ñu koy dundee. Incha Allahu rabi, loolu yi ñu leen doon junj sànq muy ñàkkum suukar mi ñu ràññee fii ci diggante Touba ak Mbacké, incha Allahu rabi dañ ci am jafe-jafe, waaye dinañu ci ñëwaat ci suñu yeneen i jotaayu xibaar. Mbokk yi, ñu ñëw ci niñ koy faral di defee altine bu jot, jàngatu Baye Cheikh. Tey Serigne Cheikh Amar ñëwal ñu ci ñàkkuk solidarité gi ak itam ñàkkuk dimbalante gi ak itam niñ ko war a mën a defee fii ci dëkk bu sell bi la Touba. Loolu lépp Baye Cheikh Amar ñëwal nañ ci, rawatina ci jamonoy koor gi ñu nekk, ndimbalante gi ak Cheikh Amar, chronique bi ñu àndandoo teewlu ko.
Jàngatu Baye Cheikh altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, Sénégal réewum paradoxe, kenn mënu leen xayma ak a ñoo naqaree natt. Mbokk yi, lu dañu ne 100 boo jël 95 ay jullit lañu, waaye dëgg dëgg mbokk yi, ndax doxin bi méngoo na ak lislaam? Réew moo xam ne li ëpp ci ña fa yeewoo nee nañu ay jullit lañu, waaye nag ku amul bokkoo, ku yor ay koppar nag yaay borom juddu gu rafet, yaa gën ñëpp, ba ci ñi nga xam ne da nga bokk ak ñoom deret. Boo magee ci kër gi te yoroo, kenn du la laaj xalaat, kenn du la boole ci dara, donte yaa ci gën a ragal Yàlla. Ki yor daal mooy waaja, ki yor mooy mburit ba, mooy mburit saadeex ba sax, mooy mbokkum ndeyam. Ndax lii moo war a doon nattukaay bi? Mbokk yi, damay laaj rek, ku xam wax ma. Réew moo xam ne ñi ëpp ci ña fa yeewoo ay jullit la, jënd nagu sarax moo la gënal taxawu mbokk mi nga xam ne dafa feebar te amul lu mu fajoo. Mbokk yi, réew moo xam ne ñi fa ëpp ay jullit lañu, ngistal dimbali ku ko yeyowul ndax moo gën a fés. Ku yorul daal bokkoo, noo mën a amee nag baax na. Ndax lii moo war a doon nattukaay bi mbokk yi, rawatina ci weer wu sell wi, weeru yërmande, weeru solidarité ak partage. Dégg naa Màkka ñi Yàlla may as tuut dañuy lal mbedd Màkka yépp, defar ay ndogu yu mucc ayib, amul xejj amul seen, donte benn tàndarma la dañ lay yanwaal ngir nga ñëw barkeelu ci mbokk yi. Sénégal nag sàppe yu njëkk ya borom barke yaa cay nekk, te mboolem lu ñu lay tegal ci sa kanam bàyyi nga ko ci sa kër. Ñi nga xam ne dañ ko yittewoo, jaral na leen teel a ñëw, jaral na leen taxaw ba sonn, ñu ber la jox la kopp café Ak mburu. Dégg naa sax am na ci borom barke yoo xam ne dinañ lijjanti ba jot ci boolu ganaar yi, denc ci seen frigo, di ko jëfandikoo ndànk-ndànk. Mbokk yi, bàyyiwuñ xel ki nga xam ne gàddu na siwoom jóge ca sanc ya ngir lan? Njaboot gaa ngi koy xaar te bàyyiwu fa dara. Mbokk yi, ndax lii moo war a doon nattukaay bi? Mbokk yi, damay laaj rek, ku xam wax ma. Réew moo xam ne ñi fa ëpp ay jullit lañu, bu xew-xewu diine taxawee ñu yokku lépp ngir lan? Profito ci dajale ay koppar yu bari. Mbokk yi, màggal, tabaski, rawatina koor. Waaw, jël sa magasin yàpp ci suukar ba mu fees dell, tëj ko. Buñ la laajee ndax suukar am na, nga ne déedéet. Donte dañ laa fekk nga di ko wàcce di dugal ci sa magasin, buñ nee jaay ma suukar, nga ne suukar amul. Ndax lii du ñeme Yàlla, ragal alkaati? Kiy jaay di jullit, kiy jënd di jullit, réew mi di réewum jullit. Barki démb soble lañ doon yuuxu, tey suukar. Lu xew, mbokk yi? Damay laaj rek, ku xam wax ma. Réew moo xam ne ñi fa ëpp ay jullit lañ, ñiy jaay di jullit, ñu mën a jël ay produits yoo xam ne nii àpp ba weesu na, kenn waratu ko jëfandikoo, ñu dugal ko ci marché bi, jaay ko bokkum jullit mu jëfandikoo ko. Mbokk yi, nga yëg ak nga ñàkk bañ a yëg, amaana loraange mën na cee juddu. Lu xew, mbokk yi? Lépp ngir dajale ay koppar. Ndax réew moo xam ne dañ ne ñi ci ëpp ay jullit lañ, waaye ku amul bokkoo. Lu xew, mbokk yi? Damay laaj rek. Waaw, sa magasin bii nga tëj dundu goo xam ne ëpp na la yaag sa njaboot, ceeb baa nga fa, suukar saa nga fa, soble saa nga fa, dundug daaw ga fekk na fa gog ren gi ba muy ami larax, bokki taalibe yi taxaw yittewoo ko ci réew moo xam ne ñi fi ëpp ay jullit lañ, rawatina ci weeru sell wi. Ana dimbalanteeg jàppalante, mbokk yi? Lu xew? Jàpp ngeen ne lii war naa nekk, rawatina ci dëkk bu sell bii di Touba, rawatina ci weer wu sell wii di weeru yërmande. Barki démb soble bi la woon, tey suukar si la, ëllëg lan lay doon? Sénégal réewum paradoxe, mbokk yi. Kenn mënu leen a xayma, kenn mënu leen a natt, mbokk yi. Ana yërmande? Ana dimbalante ak jàppalante? Lu xew? Ndax dangaa bokk ci ñi nga xam ne dañoo bëgg xaalis, wala dangaa bokk ci ñi nga xam ne dañoo xam xaalis? Ndax nit ki li muy gënee nit ki buy sangu dana ko simmi, mbokk yi? Lu xew, mbokk yi? Damay laaj rek, ku xam wax ma.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Sant ko, gërëm ko, Baye Cheikh Amar, ci jàngat loolu yi mu ñu indil tey di dimbalante gi, rawatina fii ci dëkk bu sell bi la di Touba ak jamonoy koor gi la ñu ne. Xam naa incha Allahu rabbi di ko jox dig daje altine ci beneen poñ, waaye poñ boobu yi fas nañ leen ko tollanti waatal incha Allahu rabbi ci suñu xibaaru guddi gi. Mbokk yi, yegg si nañ ci pàcc gi mujj ci xibaar yi, muy li ci yéenekaay yi, ñu ci ànd ak Pape Saer Mbaye.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Wàllum politique bi bokk ci li gën a fës lool ci yéenekaay yi, kenn ku ci ne ak la nga ñu cee nettali. Sunu naataango yu bëri ñu nga xëy rek di xam le ne 30 fan ci weeru mars wi kay daanaka guuta dëggantaan la réew mi di xeeñ. Yéenekaay yu bëri di fàttali rek ne àtte bi war a dox ci diggante kii di Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne kon moom mooy Ousmane Sonko. Yéenekaay yu bëri, bokk na ca Sud Quotidien, moo xëy dina xamal ne audience spéciale bu jàpp nañu ko 30 fan ci weeru mars wi, mu doon ci li dox ci diggante Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Yéenekaay yu bëri di xam la rek ne lii kay tiitaange dëggantaan la indi réew mi. Yéenekaay bi di xamal rek ne kay jamono ji ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di askanu Sénégal ñu ci bëree bëri day, rawatina ña nekk ca Ndakaaru ak la ko wër, ñoom day bu ñu toogee ci nen du toj. Yéenekaay bi di xam le ne fitna ji nga xam ne kon moom la ñu doon nemmeeku fan yi ci biir réewum Sénégal, daanaka ñu bëri loolu la ñu tiit. Yéenekaay ba tey di xam ne rek ne ni tey ji ci altine ji am na leneen lu ñu ngi koy xaar, mooy Idrissa Seck, daje boo xam ne kon war na koo jano taskatu xibaar yi. Yéenekaay bi di xam ne ne àndandoo président Macky Sall bi lu jëm ci wàll ka lenn ci ay taxawaay boo xam ne kon war na caa yëkkati ay kàddu, bokk na ca présidentielle 2024 bi. Yéenekaay bi xëy samp laaj ne Idi lu muy wax ak réew mi, loole kay moo jar laaj. Critique yéenekaay ba tey ma nga ca njiitul parti réew mi Idrissa Seck mi nga xam ne kon génn bu mujj daanaka kàddu yëkkati woon na ko ca, daanaka indi woon na coow lool ci biir réewum Sénégal, ndax kenn ku ci ne ak la nga xam ne kon yaa ngi ko cay wax. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne jamono ji kay lu jëm ci wàllu wi kay lu mat a xoolaat la. Sunu naataango ba tey ña nga ca di xam le rek ne jamono ji kay kii di Idrissa Seck fi mu toll nii kay ñu bëri ñu ngi koy xaar lu jëm ci wàllu taxawaayam boo xam ne kon war na ko caa fësal. Idi doon loo xam ne kon ab taxawaay bi ñu ngi koy xaar. Vox Populi yéen kaay xëy samp laaj ne kay kàddu yu mu ngi koy yëkkati loolu nag kenn ku ci ne fi mu toll nii yaa ngi cee yëkkati ay kàddu. Enquête yéen kaay ne kay ndaje mu secrétariat exécutif bu Alliance pour la République APR doon defal ñoom nag jamono ji, moom kii di président Macky Sall ma ngay gën a soññ aw ñooñam ngir rek ñu gën a defaraat seen taxawaay. Message doon kàddu yu baax yoo xam ne kon jot na ko caa yëkkati. La mu bëgg rek mooy ñu booloo dajale li nga xam ne kon moom moo di seen doole, xàccandoo dóorandoo. Président Macky Sall, yéen kaay bi xëy di xamal ni ki samedi ji la doon dajale ñenn ci ñooñu APR yi nga xam ne kon doon na séq ñoom ab waxtaan ci jëm ci wàllu taxawaay bi. Président Macky Sall ma ngay gën a soññ aw ñooñam.
Yéenekaay bi di L'As moo xëy di xamle rek ne ki nga xam ne kon moom moo di Farba Ngom, moom lañ def muy secrétaire national yore lu jëm ci wàllu organisation bi ak mobilisation bu parti APR. Vox Populi yéenekaay ne kay APR fi mu toll ni kay ma ngay defaraat ab toogaayam. L'Observateur yéenekaay, Source A, kenn ku ci ne la nga ci nettali. Yéenekaay bi ne kay diggante ki nga xam ne kon moom moo di président Macky Sall ak secrétariat exécutif national bu parti bi. Bés bi Le Jour yéenekaay moo xëy di xamal ne ab ndaje bu woote woon nanu ko ñoom waa APR ni ki gaaw bi ñu weesu, moom kii di njiitu réew président Macky Sall la mu bëgg rek mooy wenn xeer woo xam ne kon da koy sànni jëm ci ñaari picc. Yéenekaay bi di xamle ne ba ca jiitu rek mooy 11 la anniversaire bi nga xam ne kon nekk na ko ci bopp nguur gi, ba ca topp rek mooy lu jëm ci wàllu dogu goo xam ne kon ñoom dogu nanu ko ngir rek lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon waa Yewwi Askan woote nanu ko ci ay bés goo xam ne kon gu nar a tàng jër la. Yéenekaay bi xëy dek di xamle rek ne kay loole luy mat a bàyyi xel la. Ba tey président Macky Sall ak opposition bi seen diggante dara neexu ca. Yéenekaay bi ne kay jamono ji kay lu mat a bàyyi xel la. Solo yéenekaay ba tey ma nga ca wàllu taxawaay bi nga xam ne kon moom njiitu réew mi ma ngi ko doon joyanti parti bi di APR. Yéenekaay bi di Walf Fadjri Quotidien ne kay la mu seetlu dëggantaan mooy kay fi mu toll ni kii di président Macky Sall lettul firilwul ñii di askan wi ak jafe-jafe yi nga xam ne kon ñu ngi ko ci dund. Yéenekaay bi ne kay ñetteelu mandat bi nga xam ne kon moo indi coow ci réew Sénégal ba fi mu toll nii président Macky Sall waxagu ci kenn lu leer, xamaguñu ban tànk la ca taxawee. Yéenekaay bi ne kay lii mooy lii waral coow lu lépp ci biir réew Sénégal. Dakaractu.com yéenekaay la bu nekk ci internet bi moo xëy di xam le rek ne jamono ji ki nga xam ne kon moo jëm ci wàllu taxawaay boo xam ne kon nemmeeku nanu ko ca. Yéenekaay bi moo xëy di xamal rek ne palais de justice kii di El Hadji Malick Ndiaye moom nag fi mu toll nii lu jëm ci wàllu liberté boo xam ne kon bàyyi nanu ko, waaye nag bàyyi wuun ko rek mu dem noonu, daa am lam boo xam ne kon di bracelet électronique boo xam ne moom lañu ko takkal ngir mën a dem. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kenn Pastef ki nga xam ne kon dañu ko tegoon loxo jamono ji nag de fi mu toll nii yoon ba tey ma ngi koy topp, naam nag tey gañ ko tey woon bàyyi nanu ko, waaye nag dañu ko takkal ab lam boo xam ne kon fi mu toll nii moo jëm ci wàllu wala. Idrissa Seck mi woote woonum ndaje, yéenekaay bi Dakar Actu moo xëy di xamle rek ne fomm na ndajem taskatu xibaar bu woote woon na ko, annulé na ko. Yéenekaay bi di xamle rek ne loole kay lu mat a bàyyi xel. Dakaractu.com googe sax ca la nu koy jeexale, ma nga ca dëkk bu sell bi Touba di xamle rek ne màggaluk Serigne Souhaïbou Mbacké tey jii la nu koy amal. Yéenekaay bi di xamle rek ne 5 fan ci weeru koor la nu koy fàttali ko Serigne Souhaïbou moom Serigne Touba, moom nag ñu ko doon wooye Serigne Abo Madiana. Yéenekaay bi di xamle rek ne kenn la si njabootu Serigne Touba goo xam ne kon lanu ko ràññee bokk na ci ab taxawaay boo xam ne kon lépp rek luy gën a jëmmal alxuraan, moom nag loole moo doon ab taxawaayam, jàng ak jàngale dong mooy li nga xam ne kon moo koy teewoon. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ku maandoo ngi nii koo xam ne kon moom lañu fàttali ko tey Serigne Abo Madiana doon Serigne Souhaïbou Mbacké, moom la ñu fàttali ko. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji ak njabootam ña ngi koy delloo njukkal. Mbokk yi, yéenekaay yango dig yëlëg incha.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Sant ko gërëm ko moom Papa Saer Mbaye mi ñu doon jàngal li ci yéenekaay yi. Mbokk yi, kon lii lañ amoon yéene àgge leen ko ci ay xibaar nees kiis ñu defuk fàttali ci li ci gënoon a fees.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Bokkoon na li ci gënoon a fes ci xibaar yi ñu leen ko doon faram-fàcceel tey di bis bi ñuy fàttalikoo ko delloo njukkal Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Lu ni mel nag waral fii ci dëkk bu sell bi le Touba fu ne rek jullit yaa ngi fay bawoo, rawatina taalibe yi. Loolu yi nag waral Maam Cheikh Mbaye defal ñu ko portale ngir gën ñoo xamaleek jëmm jooji di Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Incha allahu rabbi dinañu ci ñëwaat. Ba tey wax nañ ci wàllu jàng ak jàngale, ñenn ci syndicat yi bootu ci G7 di juróom-ñaari syndicat yi ñu gën a ràññee file ci biir réewum Sénégal. Seen ñoñ ñi nekk file nag ci biir Mbàkke te ki leen jiite di Malick Mbaye yëkkati na ci ay kàddu. Li mu xam ne rek mooy jamono ji ñu ngi leen di bunduxatal ak di xañ seen avier. Lu ni mel nag waral muy xam ne jàngalekat yi kat danañ dem ci soobu ci ab geraw. Loolu yi nag ñu ne tey ji la ñu koy door. Teewlu ngeen ki la di Malick Mbaye waxtaanam ak ki la di sëñ Modou Kane ci biir xibaar yi. Ba tey itam de wax nañ ci wàllu jàng ak jàngale lu jëmee ni ci feet gi ñu fas yéene woon a door 31 ci weeru mars wi. Tey ji la nag lañ ko door. Lu ni mel nag waral ñenn ci élèves yi di wane seeni afiya ak itam kontaan gu bég nañ ci lu ni mel, waaye tamit ñeneen tamit ci élèves yi tamit di xam ne loolu yi daal mën na leen a jur ak ay gàllankoor. Teewlu ngeen ñenn ci élèves yi nekk ci biir Mbàkke ci biir jotaayu xibaar yi. Ba tey itam amoon nañ yéene wax ci suukar si manqué fi la ci diggante Touba ak Mbàkke. Lu ni mel nag ñenn ñi nekk ci marché yi di xam ne jamono ji daal jafe-jafe yi méttee métti la ñuy jànkonteel. Xam naa incha allahu rabbi dinañ ci ñëw ci xibaar yi niñ koy faral di defee nag bi koor gi door rek léegi, muy reportage bu dañ koy jagleel weeru koor wi. Loolu yi waraloon nag ñu defu ba doxantu dem ba ñenn rek ci ñi dawal jakarta yi. Loolu yi nag waral ñoom ñi ñuy xam ne ay jafe-jafe yi méttee métti la ñuy jànkonteel, seenub liggéey taxu koo dox, donte sax am na ci waxtu wu.
Bu ñu fa àggee dañuy nemmeeku ne ñu ci baree bari dañuy doxle seenub liggéey day dox lool. Ci biir xibaar yi, mbokk yi, lii teg nañ ci jàngatug Baye Cheikh tey. Serigne Cheikh Amar ñëwaatul ci wàllu ko solidarité, maanaam ndimbali niñ ko fas yéen niñ ko war a defee ci weeru koor gi, rawatina ci dëkk bu sell bi de Touba. Loolee nag ñu gis ne ak sooxe gu mat sëkk def ci am. Teewlu ngeen na Serigne Cheikh Amar ci xibaar yi. Teg ci li ci yéenekaay yi moo tëj xibaar yi, ñu àndoon ci ak Pape Saer Mbaye. Incha Allahu rabi, bu ñu yëkkatee jotaay bi dañuy daal di jokkook ñi lee di Oustaz Sidi Sissoko. Xam naa ko incha Allahu rabi, Sidi Sissoko xam naa ko incha Allahu rabi, Sidi Sissoko xam naa ko incha Allahu rabi, Sidi Sissoko xam naa ko incha.